Actualité, ndax itam gis nga ki nga xam ni moo di waa APR, ñoom def nañ benn conférence de presse, ku ci mel ni Pape Malick Ndour déchirer le plan de redressement économique et social du premier ministre Ousmane Sonko, ba tax ba sax itam mu ne yow yaa fi waxoon ni compte 1000 milliards, yow yaa fi waxoon 94 milliards Mamour Diallo, 89 milliards Prodac. Nee na Mamour Diallo ak Mame Mbaye Niang pare nan pour leeral xaalis boobu ñu leen doon toppee. Ñoom ñi nga xam ñoo yoroon réew mi, indi woon fi PSE, am lu ci bëri loo xam ne xëy dox na, waaye am na lu bëri loo xam ne doxul. Ousmane Sonko indi plan de redressement, ñu déchiré ko. Loolu lan lay expliquer?
Ñii moom du ñu ay nit. Man ñi xam lan boo ma waxee seen wax sax, boo ma mën a xalaat day tëju. Je te le jure, bloqué wu naa si saa si. Ñii moom ba billaay doy caaxaan. Man fu ñu ma posé question si ñoom, bloqué wu naa, xamatuma sax lu ma lay wax.
Lan moo tax c'est ce blocage? Lan moo tax à chaque fois boo déggee nga bloqué wu?
Non, mënuñu maa yokk dara si àdduna, dara. Du dara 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 luñ la mën a yokk. Maanaam ñàkk a pexe la sax, wala métier bi, wala respecté ko. Waaw nii, mais bu ma mënoon sax, man bu ma toogee, bu ñu ma waxee si ñii. Ñii daal, xam nga man boo ma laajtee lu ma mën si ñoom, mooy ñu génnee suñu xaalis. Nga jàpp leen, tëj leen si kaso bi. Ña rey nga xam ko, ña def musiba nga xam ko, nga dissoudre seen parti. Man APR lii rek laa xam si ñoom. Lii nag conviction la ak gëm-gëm gu leer nañ.
Ah, mais ñoom nee nañ Mamour Diallo pare na pour leeral, Mame Mbaye Niang pare na pour leeral. Te ñoom ñaar ñëpp nekkuñu fi de.
Xam nga kii di wax loolu mooy yabaate la sax. Parce que yow, ñee daw nañ, yow nga toog di wax. Gisuma sàmba tey tranquille laa doon wax. Boo waxee xaaral sama jéem a contrôler sama bopp. Je te le jure, du caaxaan. Non, non, du caaxaan. Je te le man boobu ñii boo duggee si ñoom rek, man boo ma waxee seen wax rek. Non, ji nga Abdou Khadre. Man damaa nekk sur le terrain, gis lu bëree bëri. Ma gis lu ñu teg les Sénégalais. Ces gens là. Ndaje ba ñu daje, heure bu ñu dajee, leen rek la war a doon. Mooy ñu teg boolu ceeb bi, buy ban mooy dem Kédougou, ban mooy dem Rebeuss, bi mooy dem Sébikotane, bi mooy dem Magu Thiès, ban mooy dem Koutal. Loolu rek la ñu mérité. Nan nga mën a xalaatee ay nit yàq ab réew? Yàq réew mi ba kenn xamul nu mu demee. Li tax ngay def plan de redressement ngir xool sax noo fayee déficit bi, jafe-jafe yi nga xam ne moom ngay dund. Mais malgré tout ça, ay nit jugaat ne dañuy defaraat réew mi, les mêmes personnes toogaat ne ñooy joxe seen xalaat. Yéen de 2012 jusqu'à 2024, loolu mënul réussir. Yaa xayti. Dóore ngeen, raye ngeen, sàcc ngeen, luubal ngeen, wax ngeen lu dul dëgg. Malgré tout ça, nañ leen garaaw la, abal leen ñu suñu réew. Waaye léegi jox nañ ki ñu yaakaar moo ngi defar, te xam nañ li ngeen def. Mais boo leen amoon tuuti kersa ak jom, xanaa di ngeen maanu. Parce que man doo ma wax ci Pape Malick Ndour, ma lay wax ay mbirum technique, aw ma ca loo ci mën a jël.
Mais moom nee na économiste la de.
Ah waaw, bu demee ci yoon dina xam ndax économiste la war ñii. Daje bu ñu daje, daje ba leen la war a doon. Ñu tegaat ni ma la ko waxee. Ñu teg boolu ceeb bi. Ne kii gëj naa am meew, kii gëj naa am suukar, kii nañ ko jox saabu, kii non. Mais c'est la réalité. Mais ñii réew li ñu def réew mi, beneen réew muñ ko def te nit ñi nekkuñu di maslaa si lendemain. Je te le jure laa lay waatal ni dans un état normal, bañ koy def nga leen waroon gazé. Ay nit toog daje di xool nan la ñuy yëkkatiwaat économie réew ma. Ñiy sàcc ba luuba réew ma. Ñoom ñoo toogaat ndaje boobu naan ñooy joxewaat seen xalaat ci économie ba. Mais yabaate la. Baadoo la xamul yelaan. Teraanga bi ñu seq ak ñoom dafa ñoo bëri. Ku mënuñoo raser les murs, da nga leen koy raser mur siège APR ngay raser mu jeex et on avance.
D'accord, yaa ngi wax sànq pour la dissolution de l'APR, te pourtant pour moins que ça dissoudre nañ ci parti bu Pastef. Da nga jàpp ni ñu defoon Pastef ci jamono jooju, ñi dañ leen ko war a def, parce que itam ñu ngi leen di jiiñ li xewoon ci réew mi.
Ah, ñii kat amul jiiñ. Jamono bi ñuy wax terroriste yi, naka te ñoom ñooy terroriste yi. Jamono bi ñuy wax rebelle yi, naka di ñoom ñoo doon rebelle yi.
Ah, c'est la réalité. Force spéciale yi seen siège doon dugg. Duggul siège Pastef ba tey gisoo force spéciale. Man dama koo yàgg wax, yàgg koo gëm.
Kon yaa commissaire Keita yéen a bokk position ci loolu.
Man nëbbuma ko. Man am na benn kër bu ma doon liggéeyee, ñooñu dañuy xeex ci wàllum àq ak yelleef. Ma ne réew mi boo ko bëggee yor, dictature nga koy defar. Waaye ji taxoon naa ma non, tu sais, c'est-à-dire ma ne ko jàmbaar, fi nga ne nekkuma fa.
Commissaire Sadio, je rectifie.
Fa nga ne nekkuma fa. Réew mi dictature a koy defar, du nag jàpp tëj. Mais fii laay waxee, ñi may waxal xam ne siège boobu lenn rek la mérité: dindi leen fa, def ko école boo xam ne nan la ñuy gérer ab réew. Maanaam école boobu, siège bi, boo ko dindee ba tey, xam nga ñoo fa yóbbu ñi nga xam ne tey ñoom ñoo bëgg ab réew boo ko bëggee doxal nan nga koy def. Parce que amul loo mën a jàngee si ñoom. APR amul loo mën a jàngee si, amuñu suñu kees sax. Ñii si ab sëriñ sax waruñu faa toog di wax ba koy ziar. Non, je te le jure.
Daaw na ñii da nga leen a bëgg a génne ci réew mi.
Non, non, amatuñu wàll si réew mi. Man temps bi ma, je vais te dire quelque chose. Temps bi nit yi nekk ak ñoom, naan la réew mi du 54% yi la. Ñaar la ñu am si réew mi ñoom. Ñu raser les murs. Réew mi ñu defar amuñu ca xalaat. Xam nga luy am? Ñu toog ba 2050 maanu. Bu ñu defaree réew mi ba pare, woo leen ne leen ndax soppeeku ngeen? Ñu ne waaw, ñu ne leen may leen sens, buñ ko mënul nga génne leen. Réew bi nga war a defaraat, APR amu ca xalaat. Ku ca bokkoon amu ca xalaat. Ban xalaat la lay jox? Ban xalaat la la waa APR di jox ci réew mi? Respecté ak yelleefu nit, da nga koy jàngee ci ñoom. Ban professeur nga fay jël?
C'est compliqué.
Wax ma tey, ma ne la kër gii da APR nga dem, nga ne tey alalu réew mi waruñu ko luubal, dañ ko war a sàmm. Si kan ngay jël si ñoom?
Ñu ci bëri am na dossier de.
Ah, am ñu bëri amul. Boo fa bokkee rek am nga. Bu boo teelu woon génn nii rek am nga. Maanaam je te le jure laa la wax, ji nga liñ naan politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Maanaam l'art de bien gérer la cité, APR amu fa, amu fa. L'art de bien luubal alalu réew mi nag am na fa, mais amul loo mën a jàngee si ñoom. Ñii jour boobu ñu point de presse. Na billaay lañ doon def ñii dinaa leen ko def. Lii muy dëgg, man lii sénégalais di wax.
Barricade siège bi.
Lan? Ah, bàyyi leen buñ dugg nga tëj rek dóor grenade lacrymogène. Te xam nga booy sànni bul dóor tël de. Am na booy sànni bi naan cas cas cas. Noonu ñi li ma dund foog ñu. Nañ dem si yeneen sujet ñu waxtaan quoi. Sama xeetu.
Jërëjëf Bibi Laye Touré, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Magay Cissé, ah, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Ablaye Waaj Mbaye, Magay Cissé, ah, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di am mbégte itam di jàkkaarloo ak yéen. Waaw, di leen Fatou Diagne, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak foofee de ci réew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane, di am mbégte bu baax a baax. Ñoom Ami, ah, Seydou Thiam, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ah, Mourou Sissoko, ñu ngi leen di ziar. Ah, Ndey Diouf.